Programme bu jot. Sànq dugguma ci suuf si ba joxe suuf si ba maaseeg suuf si ba ñi ñëpp ni jël am na. Duma doog a gimbi. Maam ni ma yàlla na ma yàlla àtteeg yow. Ma dem ba Tuubaa jox la samay tisi. Xaw ma fan nga dugal tisi yi ba bis màggal gi nga doog ko génne. Yàlla na ma yàlla àtteeg yow maasa. Maasa bëkk néeg day topp sëriñam. Nga dem.
Yow ñaata nga jël si sañse?
Ah, man nag maa jël deux ba topp ci bëkk néeg man maay bëkk néeg.
Non, da ngaa mën a jël deux.
Maay bëkk néeg, maa topp ci bëkk néeg bi. Bàyyi nag saf saf lu ngay woote nga mel ni xalatulaa biir nga mel ni tàpp.
Mukk.
Mayeti ma jàmm, xaru tàpp rek lay ndróon dafa lakkale. Xam pap sëba bàyyeeti ma. Xam naa ne gisuma papaay kii bi mi ngi toog naan xool ko. Paa bi xanaa xaw man rek la bëgg. Paa bi nag ba dëgg yàlla paa bi waxal sa doom jabaal ma. Ñu ne ci jàmm ñun ñëpp.
Billaay amul àdduna amul solo.
Ñoom dañ ma bëgg.
Wóor na yàlla.
Dañ ma bëgg. Dama waroon ñëw fi bu ñëwoon ba tey kenn déggul. Kaada da ngay reetaan naan. Wax dëgg yàlla te kaada lu rafet la leen yéene, lu rafet ngeen ko yéene. War ak wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla nag ah.
Da nga koy tudd si live bi nag.
Xaaral, xaaral ma am ñu ma bloqué, am na ñu ni daare laa jël, xaaral ma bloqué may ma.
Bul bloqué.
Dama mën a liir déedéet. Laay doo ko defati ñu waxate ni tey nañ na ma live fi live bu neex bi duñ ci duggati à fii. Laay ku mën a liir nga koy commentaire da ngeen dof. Fekk ku mën a liir maa ngi def maa ngi yem BFEM. Aw ma BFEM mais BFEM laa yem. Ma mën a liir ngay dugg di tooñ. Te ma mën a liir. Je te dégage tort. Je te dégage tort. Je te retire directement sur mon live. Am nañu ni deuxième bind leen deuxième laa jël, bind leen deuxième. P bi moom maam du ko xëccoo kenn, bind leen. Caga bu soxor ba ca Allemagne bu yeewoo xamal lu wax. Kii daf fee def dara, kii yee jël ndaare. Kii da koo dóor ba mu tëdd. Kooku moom jikko sëgguma jabaram lu mu sol. Moom mi ngi critiquer sañ sa jàmbur yi di décortiquer di joxe résultat. Mooy yow tubaarikàlla borom yellu rolosi sa jabar lu mu sol. Ay sa jabar lu mu sol, sa jabar bu sol woon dina jekk na soxna ay dara lay loolu daa rafet. Mais sa jabar solul aucune. Sa jabar daal xam naa ni suba yi saf sàppa saabu lay sol nga yàqe rek. Yow moom duma la baal. Tapote leen, tapote leen. Deuxième xale yi neen deuxième laa jël. Laa ilaha illallah c'est qui comme ça. Kaay leen ko waxtaanee nag. Deuxième bi nag xam naa ki nga jël. Waaw duma wax ak moom mais xam naa ko. Xale yi sañ sa nañ. Man bu ma yeboo jël fukkee man leader laa ànd leader. Sa king leader laa ànd.
Aliou doo tudd tur ki jël deuxième.
Xaw ma ko de, dimbali ma rek man. Ama sonn xale yi ree nañ bay wat.
Maam bu jëlee pee mel ne yow yaa jël fi.
Maam bu jëlee pee mel ne ni maa jël pee. Ba pare ko am gun-gun looy doyee naana ko àndal ku mel ni sëñ Cheikh Maam Ndiaye Mbacke. Mu def lu mel nii ci màggal gi fa tubaarikàlla berne gan yi dalal gan yi sañ ci kër gu bees. Ñuy lekk di naan tubaarikàlla di bége di màggal. Ah du ma def lu dul sant. Du ñu def lu dul sant fa tubaarikàlla. Du ñu def lu dul sant. Dafa mel ni sax sëñ bi yeewu na xaama ñëw léegi ziyaar ko na ca lal balaa ko bax mu teg ma ca kaw ca kaw fa tubaarikàlla. Masala ni ma sëñ Seex Aji Maas Mbàkke kaye nii bis ni ki tey seexal naa la. Te nag yëg ngeen dara surprise may na ma teere Touba ma ni déwén inshallah nee na ma maasa dalalal gan yi. Lii la ma defal tubaarikàlla sëñ Seex Maam Njaay Mbàkke may na ma teere fii ci wetam. Nee na ma bu déwénee maasa dalalal yow it say gan. La ilaha illallah sëñ bee jara àndal ci màggal. Moo tax sëñ bi duma ko weccee kenn. Barke borom Touba li mën ci man kenn mënu ko ci man. Li muy def ci man kenn mësu ko def ci man.
Crise.
Barke borom Touba Mbakke damay changer sama voix parce que bëgg nekk dafa am doo war a waxee. Bëgg néeg léegi bëgg néeg bi buy wax bëgg néeg bi léegi nii lay waxee. Bëgg néeg bi buy wax nii lay waxee. Sëñ bi nee na ma massa tubarikàlla. Ñaawle rek teg ko sama loxo. Mun naa ñaawle 2 jours. Kon xamoo ma, vous me connaissez pas encore. Sëñ bi nee na ma sëñ Cheikh bëgg néeg massa. Sëñ Cheikh bëgg néeg massa. Li ma bëgg ci bis bi ak kay ñu ngi dressé. Li ma bëgg ci bis bi moo jox naa la kum téere jox la ko fondement bu demee de heure bii damay changé bëgg nekk te keneen sama wet yow nga toog di doxal. Léegi nag bëgg nekk day changé wa laa ilaaha illa maa yow maa duma jaa may ma ndox ma naan dimbali ma dimbali ma du sama nature. Abonné leen ci compte bi ndax xam naa ni xaaral am na ku may boole ki may ma jàll xaaral doo ko bindati xaaral da ngay xaar tey ngay mujjee gis ci compte bi tey nga koy mujjee tey ngay mujjee ci compte bi. Waaw waaw ku neex.
Nga dugg ci kontam di ko takk tendance. Man mi nga xam ne dara safuma.
Lan la bind?
Dara safuma. Xaaral ma xool, am na keneen ko bind. Xaaral, dama leen di dàq ba jàpp leen. Léegi da ngay xaar, dootoo dugg. Tey nga may na ma aja soor aja dégage aja. Dootoo dugg, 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 dootoo dugg. Bi laay fa neex laay fi ma tee ko amee réew mi lëmm di ma seetaan, nga def fi deli ba ma coppati la ni la pay ci biti, ngay xaar di xaar dogot dogoti pour nga wax di négativité boobu. Je m'en fous de ça, mais pour panel bi nii direct, je te retire direct. Ngay xaar, tu vas attendre. Man dara saf ma. 7500 personnes ci ambiance xëy nuyoo.
Waa sa téléphone bi nag.
Du ma jël kenn, nekkuma ci émission màggal laa ne. Damay kii nii rek, wax lu baax rek, def lu baax. Bu ma jëloon ñu may dugal ci émission di fi wax turu jàmbur yi, du ma leen mënal dara, du fi am.
Wuy ma.
May sant nii rek.
Ñëwal ni.
Kaay ndekki.
Dama leen toogee nii si.
Kaay ndekki, ñu ngi ndekki. Waaw, kaay xool ndekki yi. La ilaha illallah, tey sëñ bi ña ngay ndekki, ña ngay ndekki. Kaay leen topp ndekki li. Téel ma, non, jëluma appel.
Kaay yow, kaay xool.
Indil, kaa leen ñu ndekki ji, kaa leen xool ndekki yi. Waaw, fu loo wax ci màggal bi? Kontaan. Paa bi neen dafa kontaan. Kaa leen ndekki. Waa Cadres, waa Cadres kontaan. Kenn waxatu ko. Dara jeexu fi, la ilaha illallah, dara jeexu fi. Kaale ma woon leen dressement bi, kaale ma woon leen dressement bi. Ana sëñ Cheikh Maam Ndiaye? Ana maam? Man maa ko njëkk a yeewu. Ana ma? Ana sëñ bi? Régleel nag. Ana sëñ bi? Yow moom ko dugal nga bëgg nga mel ni pataas wéroo foo fekk groupe day ko foo. Ana sëñ bi? Ana sëñ bi? Maa ko njëkk a yeewu de. Ana sëñ bi? Sëñ bi fu mu ne? Ah, gisaguma sëñ bi de. Xaar leen, dafa mel ni sëñ bi day defaru. Xaar leen sëñ bi, xaar leen tuuti, sëñ bi day defaru. Ñoo ngi ni. Waaw, yàlla tere boo ko ca kaw. Maa ngi nii, boo fi jógee kër Cheikh Abdou Karim lay delluwaat. Sa ah, bugguma saaga fi ne de, dama ne ci màggal, bugguma wax dara lu ñaaw. Xanaa gisati xalaas sëñ bi defe naan day defar, maa ko njëkk a jug. Waaw,
Aji Maas dara jeexu.
Dara.
Aji Maas Gueye dara jeexu fi.
Soo ragal gars yi solu yére yi kii.
Waaye wee gën naa laa gis Aji Maas.
Waaw.
Maasa.
Waaw, yaay fa loox ci dal bi.
Tubaarikàlla masala, dama ne maasa fi dara jeexu. Maam Ndiaye, yàlla ko yàlla fàcce. Xoolal buntu kër gi.
Musuma gis lii.
Ndox mi tubaarikàlla doy na.
Waaw, nuyu naa leen.
Ba pare kilim bi di ma fanaane.
Yéen a ngi si jàmm.
Aji Maas.
Siyaar, waaw.
Kilim ba set.
Musuma gis lii.
Ndox bi di satata.
Musuma gis lii.
Dara jeexu fi tubaarikàlla masala.
Léegi nag Fa tubaarikàlla dañuy sant Sëñ bi dañ koy sant, dañuy gërëm.
yàlla ko yàlla fàcce. Mbokk mi Omaro, Omaro demal.
Moo barke borom Touba Mbakke, boo bëggee dégg dëgg nan leen ko nangul. Lii yàlla la, ku nangu noppalu. Réglal nag nga mel ni nongoloo.
Moom ak sama yaay ñoo doon ànd.
Xoolal nongoloo gi ni.
Serigne Bamba moom.
Muy nongoloo.
Sama yaay 2 ans.
Yaa mën a duur.
Mag la de.
Baal naa la, baal naa la. Léegi nag sëñ bi yeewoogul, bu ko defee rek may sant di gërëm. Sëñ bi day defaru parce que man yeewu naa man te bu ma yeewu maa ngi koy xaaral ma bloqué la. Xaaral, dootoo dugg. Ah, xaaral, dootoo dugg, dangay xaar, dootoo waxati. Léegi nag bu ko defee maama nga foofu ci ginnaaw. Non, maam mi ngi ci biir néeg. Man maa teel a yeewu. Léegi bu ko defee gone yi ci kanam sa bu sem ah.
8500.
Ah.
8500 personnes ñoo ko seetaan, gis ngeen.